Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokku internetu Feeling Dakar, ñi ngi leen di nuyu comme ni ñu koy defee saa su ne. Gis ngeen ne tey nag fii ñu ngi ci place bi nga xamante ni moom mooy plage Cambérène. Ñu jot fi benn information que ni dafa am benn corps sans vie bu ñu retrouver fii tey. Nag selon information yi nga xamante ne am nañ ko ci corps sans vie boobu, benn xale la, maanaam liir la, te it jigéen la. Benn samba boy moo yoroon scooter am, ñëw ba fii, gas ko, di ko fi suul. Ay xale nag ñoo ko gis, yuuxoo ko, mu taal scooter bi di daw. Am na sax ay mécaniciens yu ko toppoon, mais jotuñu ko jàpp. Muy firndeel que ni réew mi, ñiy def lu defkatu ñaawteef yi ñi ngi koy def ba léegi, ñiy def lu ñaaw ñi ngi def lu ñaaw, donte ñiy baax ñi ngi baax ba léegi. Duñu def dara nag, dañuy xool ci place bi ñi nga xamante ne ñu ngi fi woon te mbir mi fekkoon na leen fi, ñu dekk leen sunu micro, taataan ci ñoom ay information. Ñu ànd ak Mor, ñu dem xool leen.
Maa lay fay, nijaay.
Yéen comme tey ñu koy yëgandoo ko ñun ñëpp, xale bi ñu suul fii, yow fekk na la.
Waaw, ñun dañoo woon fii nag, daa may booy doon football fii rek nii rek, di football ba si yàgg rek kaji ko, ñu kaji saako bi. Buñ ko kajee, ñu sulli ko daal. Buñ ko sullee daal, gis mu nekk ay nit, ñu daggate ko. Ay booy, xam naa booy bi tiit rek daw. Ab si lañ ñëwee di koy xool muy nit, suñu yaram daw. Après si lañ booy si laa gisee daal ay booy daal daw di yëg si kaw. Ñu ne benn grand daal buñ ko fi suul daal, gars yi gis nañ ko, waaye xamuñu woon ne lii la fiy suul. Non, bàyyiwuñu woon xel ba xam loolu la fiy suul. Ay mujj gi daal yaa commencé football di football nii rek, te waaj dégg naa moto solo yor fee la gaare moto bi, ñëw wàcc suul. Booy gis ko football, ñu kaje ko. Buñ ko dindee daal, ay bopp bopp sax lañ njëkk a seen, bopp lañ njëkk a seen. Affaire daal noonu la demee, ñun ñëpp ñu yéemu nag. Te Cambérène moom xamuñ lii, billaahi Cambérène xamuñ lii. Te gars yi saa ñun lañ suñu der rek lañ bëgg a yàq, te Cambérène xamul lii. Yéen xam ngeen si dara. Policier ñun ñoo ñun la yàq, njëkk a yàq suñu der. Ñu naan waa Cambérène ñoo fi rey, ñoo fi di naka su dul noonu, te loolu du yoon. Te ñun maam li maam rek lañ am ñun ak géej gi ñu yaakaar ni si lay napp def naka su dul noonu. Yenn saa yi dañuy toog fi ba si yàgg sax buum yi ñëw dàq ji ñu. Fan yee passé rek moo si mujj ba dara ñaa daw dugg si biir géej gi fii. Fee lañ toogoon, buum yi ñëw dàq ji ñu. Dañuy wax tamit loi bi si boppam moo war a jóg jël ay matuwaayam. Loi bi defagul dara de, dañ jóg def seen matuwaay yu mag. Ku rey ñu rey la. Fi ñoon jël nañ suñ propre responsable fii, ku fi rey dañ lay rey sànni la si géej gi, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Loolu lañ am lu ñu waxoon de. Maa jégalu nag si kaddu bi.
Gaynde, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, nijaay.
Gaynde, tey ñu nemmeeku benn drame boo am dafa am fii, benn corps sans vie, muy xale liir, ñu suul ko fii. Fekk na la fi wala?
Non, fekkuma fi, mais dama sànq laa ñëw, rumeur di may dal quoi. Mais loolu moom du yoon ak fu jamono ji toll nii. Kan mooy jur sa doom di ko ñëw di ko joxe gars yi di ko suul nii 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 nii? Loolu du yoon moom. Loolu moom d'accord ma si quoi. Te instant président war na see mën a jël ay précautions yu sévères pour gars yooyu kuñ si jàpp. Te dégg naa góor moo def loolu noonu. Ma xaw ma ko nag, ndax fekk naa léegi nii sànq sama ay booy ndongo taalibe yu nekk fële di ma koy wax. Mais loolu noonu président moo si war a jóg teg si ay mesures yu sévères. Kuñ si jàpp ñu def la loo xam ni xoolal ñeneen ñi buñ ko gisee sax seen xel, ndax dëkk bi fu mu toll nii léegi rey bi dafay bëri quoi. Rey bi dafa bëri, pour ñu rey la lu yomb la, dañ lay rey si lu ñàkk fayda wala ñu def la benn business si lu ñàkk fayda. Waaw, man daal loolu laa amoon lu ma siy wax, waaw.
Mais est-ce que si xalaat bu gàtt, góor Yàlla war na nangu ñu koy fay muy ñëw di def ñaawte?
Loolu góor Yàlla si boppam, ku am lu muy rus, am lu muy jom, loolu waroo ko nangu. Ndax bu nekkee góor, yow jur rek nu mu méttee, xam naa da nga ne dafa nekkul jigéen moo tax jur rek nu mu méttee, nga jur sa doom ñëw nii ñu koy suul nii nii nii, loolu du yoon. Loolu góor Yàlla war na koo jomm, góor Yàlla war naa jomm loolu.
Mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ngeen ko gisee fii ñu taxaw nii, fii la ñu suuloon liir bi nga xamante ne sànq ci suba moom la ñu découvrir kooram fii. Ñuy wax ni que benn Samba boy ñi ñuy xamal ne xale bu góor la bu yoroon scooter, te ñi ngi ñuy wax tamit ni ku xaw a def ay locks la, maanaam ay rasta yu gàtt la def, dërëj la def ci bopp bi.
Mi ngi yoroon moto ñëw ba fii di fi suul xale bi nag. Ne te d'après information yi ñu am tamit, dégg ngeen ci reportage bi, waa ji mi ngi wax que ne xale bi dañu ko daggati parce que ay taalibe ñoo doon football ba ñëw ba dal ci saaku bi. Après ci la ñu doon ko ci lañ ko xool, ñoom ñu daw yuuxu, automatiquement ñuy dàq waa ji, mais mu ñu ko jàpp. Fii la amee ci Cambérène, ci début pont bi nga xamante ni moom moo jëm ci VDN 3 bi. Foofu la li nga xamante ni ci tefesu géej gi rek, toujours fa la amee. Ñuy wax que ni comme ni ma koy waxee sànq rek, lu ñaaw yàgg na ci réew mi te du fi jóg. War nañu mën a sàmmaat jikko yi, war nañ mën a defaraat toogaay yi, war nañ mën a defaraat xol yi, parce que ñaawteef yi bari na te jéggi na dayo. Lii dafa ñaaw. Ana nan la jigéen di jure ak doomam doon nag ak noo ko munti amee rek, bakken la, parce que xale boobu andiwu fi boppam, andiwu fi boppam. Waroon nañ ko mun a sàmm, waroon nañ ko mun a aar ba mu màgg, parce que xamuñu bu màggee lan lay doon. Naka la jigéen di juree sa doom di ko joxe, ñuy dem di ko suul? Loolu dafa ñaaw. Bu njëkk dañ daan naan jigéen moo sànni doomam fii, jigéen moo sànni doomam, jigéen moo suul doomam, wala jigéen moo dugal doomam fi foos. Mais tey góor la ñu gis mu def anam boobu. Xamuñu nag que ni doomam la, wala dañ ko sant pour mu def ko, wala daf ko sàcc, wala kenn xamul, parce que dëkk bi moo doy waar. War nañu mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax li nga xamante ni ñu ngi koy def. War nañu xool suñu diggante ak suñu borom, war nañu xool suñu diggante ak Yàlla mi nga xamante ni, wala ñuy xool suñu diggante ak doomu aadama yi. Ndax nee naa la xale boobu tey moom sàkkul boppam wala sababluwul, deful lu li tax moom mu gane si àdduna. Kon yow mi nekkoon ci la la neex ba doom sosu sa ngala bakken boobu da nga ko waroon suturaal, ngala bakken boobu da nga ko waroon sàmm, ngala bakken boobu da nga ko waroon aar. Ndax kenn xamul ndax sa doom moo lay màgg, mooy màgg ñaanal la Yàlla, Yàlla jéggal la, on sait jamais, parce que nee naa la xale la, xale moomin la, xale xamul dara. Comme ni ñu leen ko waxee ci ndorteel li, ñu ngi woon fii ci géej bu Cambérène, géeju Cambérène fi nga xamante ni moo toll ak juste pont bi nga xamante ni booy dem ci VDN 3 bi moom ngay jël. Moom lañ fi gisoon ni ci suba gi dafa amoon benn xale, maanaam liir la, te jigéen la. Ci d'après information yi ñu am ni que dañ ko fi ñëw, benn waay moo fi ñëw suul ko fi. Kay sunu micro ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon te fekkee ko, loolu la ñu wax. Xamal nañ ñu ni tamit ay xale, ay tout tànk, ay taalibe ñoom ñoo fi nekkoon doon football. Bi ñuy football noonu la ñu ñëw ba ci saako bi nga xamante ne fa lañ defoon xale bi, ñu daal di ci yem. Ñoom nag ay xale lañ, xamuñu dara. Bañ ci yemee dañu yuuxu, nu daw, parce que gisoon nañ ni ñoom gisoon nañ ki toogoon foofu doon suul xale bi, mais bàyyiwuñ xel ni que bakkan la fa doon suul. Ñoom dañu jàppoon ni leneen lay def, mais laataa muy sori rek la xale yi ñëw yegg si foofu, gis loolu, daw yuuxu ko, di ko topp, mu taal moto bi mu yoroon daal di daw. Xamal nañ ñu ko ni xale bu góor la bu def ay rasta, ay maanaam ay locks, rasta yoo xam taxu ko gudd noonu. Moom lañ ñu wax ni moom moo def ñaawteef boobu. Ba tey, comme ni ñu koy waxee, à chaque fois saa bu ñu xëyee ñaawteef yi mi ngi gën di am. À chaque fois saa bu ñu xëyee ñi ngi gis ñuy def maanaam crime yi, rey yi bari ci dëkk bi, ba kenn wóolootul kenn, ba tax kenn ñemeetul kenn. Il faut que ça cesse. Lu ñaaw dafa war a jeex, dañu ko war a arrêté. Nit ñi nañu xoolaat seen diggante ak seen borom, waaye nañu xool seen diggante ak doomu aadama yi, ndax am na yenn yoo xamante ni ñaawteef mënu koo weesu. Ki def lii nag, xamuñu ni ndax dañ ko yónni wala doomam la wala dafa sàcc xale bi, kenn xamagul. Mais information buñ ci mënti am, ñun waa Feeling Dakar dinañ ci ñëw ak yéen, faram fàcceel leen ko ba mu gën a leer. Ñu ngi woon fii ci plage bi nga xamante ni mooy bu Cambérène. Nee naa la xew-xew bi mu amee, woo nañu police mu ñëw ak police scientifique bi ak sapeur pompier, ñu ñëw def constat bi. Corps bi yóbbu nañ ko ci hôpital Aristide Le Dantec pour def autopsie bi.
Lépp loo xamante ne am nañ ko ci leeral rek, nee naa la dinañ leen ko dégtal. Ñun internet yu Feeling Dakar dinañ leen ko dégtal ngeen am ko. Mor moo nekkoon ci cadrage bi, waxukaay gi Ali Rasoul.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.